Laay Maxtaar.
Oui, Laay Maxtaar.
Waaw, man sama tey gis nga basket laa maye. Moom ma daf ma bëgg a waneel basket yi, mais antuwul, maa ko waneel sama bopp. Tey de basket laa maye di xale xale lu te meer laa. Si moom maa ngi lay nuyu Yaas boobu.
Ma lay fay bu baax a baax.
Maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne jamono ji ñu ñuy suivre ci la chaîne leader, la Sen TV, di suivre li nga xam ne moom moo di matinal bi.
Oui.
Ñu daal di tàbbi ci li nga xam ni it moom moo di revue ci li gën a fës ci yéenekaay yi ñëwee, waaye dañ koy dooree. Bay sa weewu.
Yow de maye nañ la en direct.
Basket.
Sa basket yi.
Ku ma maye noonu?
Xam nga ni Chimère def loolu.
Chimère du def loolu.
Kon fe béta la.
Formose du def loolu tamit, sama goro la. Ñoom duñ def loolu. Ñoom Mabba tamit du def loolu.
En tout cas du Mabba.
Man xaw ma ku leen rax ci régie bi, am na jinne jëf. Ñoom ñett ñëpp samay xarit lan. Tribune yéenekaay nee na.
Waaw.
Moom Sall ngaari lam tooro Bourguédé, moom lañ bëgg ñaabar ñaabaree ba ci ëttu haute cour de justice. Teg ko fa nag. Sall nag nee nañu buñ ko tegee ci ëttu cour ba, ëtt ba nag daal di dogal ca moom la muy dogal ci moom ci kàttanu borom bi. Lan lay dogal ca moom xamaguñu. Naaj ñu ci l'Observateur naa, parce que wax na ni mën nañ dem foofu, yomb na. Xam nga sàcc tama dafa yomb.
Waaye tëgg ko.
Waaye yenn saa yi foo koy tëgg, foo tëgg borom jóg. Te sama tama riir na.
Foo koy tëggee.
Foofa l'Observateur la teg leen ci seen loxo. Waaye Tribune yéen kaay nee na moom Sall moom fi mu toll nii, ña nga xam ne ñoom ñoo di député yi Pastef yi, fan nañ ko ñaabar ñaabare. Démb nag ay dafe moo ko xamle ne dañ koy yóbbu kalaame ji ko fa nga xam ne moom moo di ëttu cour bu justice ba. Waaye Sall ngaari lam tooro Bourguédé buur Bougar Diouf nag mooy wax ci accusation président Macky Sall googee. Nee na Pastef ma ngay waajal mise en accusation. Bougar Diouf daal dina tuumaal Macky Sall, moom moo di jéggi ligne rouge boo xam ne ah kenn mësu ko jéggi ci président. Bañ nekkee xale, boo bëggee songoog Yacine da ngay tracé sa benn trait naan ko la egg ca boo yegg ma lay songu.
Yaa ngi wax lu yàgg.
Waaw.
Ku ne sërë Dubaay.
Boo yegg ma lay songu, sa rëdd kooku la bu ma ca woon yegg.
Waaye tapet.
Rëdd boobu si moo wax moom lañ naan rëddalante temps booy.
Ah, maa ko wax.
Waaye Bougar nee na, yaa ko wax de, Bougar nee na et boobu rëdd fi mu toll ni Sénégal moom la nar a yegg de.
Ah.
Nee na rëdd nañ sunu rëddu kii de.
Rëdd boobu baax.
Rëdd nañ sunu rëddu kii de, te rëdd googee ña ngi cee bëgg a jëm. Bougar Diouf nee na rëdd woowee Senghor mësu ko laal. Nee na rëdd woowee it Abdou Diouf nekk na ba jóge fi musu ko laal. Waaye rëdd nañ rëdd woowee te Abdoulaye Wade président musu ko laal. Tey jii nag boobu le rëdd lay bañal président Diomaye laal ko. Ah, Bougar a ngay artu président Diomaye, maa ngi cay ñëw. Waaye nee na rëdd googee ñett ñii ñëpp kenn musu ko laal. Ñoom ñett ñëpp dañoo mës a lànk ne du ñu yegg ci googule rëdd. Waaye nag bëgg jël justice soppi ko instrument boo xam ne da ngay fayu, bu la foofu xëtee nga ne ko mbéj ràll, bu la Simon dóoree nga daal di koy ñamal ab xët. Xam nga dañ doon wax njoos ba nekkee xale, njoos dañ doon waaw njoos foofu xale laa indi yooyu temps neexoon na.
Mujjee.
Yaa ko mujjee.
Yaa ko mujjee. Te lii amut njoos, amul mujjante, amul fayunte, amul revanche, ndax revanche day yeexal réew. Bougar neen nag fan nar a àgg moom moo di soo demee bitim réew koo xool doo ko neti sénégalais laa. Ñëpp rusante rek, gàcce rek. Sénégal du siggi fenn ci àddina. Bougar loolu wax de, gàcce international. Nee na daal soo moytuwul dinañ yàq image yu Sénégal ca bitim réew. Waaye nag ma nga naan yow président Diomaye nga xam ne bu lépp sottee soo xaatimul dara du jëfu ci réew mi. Moom la naan président Diomaye nag lu ñu mën a defit gàcce googee bul ko teg réew mi. Yow président Diomaye, lii nga xam ne dañ koo bëgg a def, yow sax ay nga nekk ay gii bul nangu ñu ne ci ay président Diomaye lañu yóbboo ak ancien président devant haute cour de justice. Nee na Sénégal nag warut a nekk république boo xam ne fayunte subaak ngoon guddeeg bëccëg, subaak ngoon guddeeg bëccëg. Tribune yéene kaay nee na daw làqu gàmb bu jotee day bëgg a jot. Lépp wàññeeku.
Gambia.
Gambia nee nañ saaku ceeb ba daal teggi nañ ca 420, 2100 francs teggi nañ ko ca saaku ceeb ba. Yéene kaay bi nee na Gambia Adama Barrow yemu ca, wàññi na suukar, wàññi na diw, wàññi na ciment, wàññi na engrais. Moo waa wàññee yooyu yëpp lan moo ca desati?
Dara.
Yéene kaay bi nag nee na.
Bu yomb lii du lu bees Gambie de.
Ah.
Yàgg na.
Wàññi bi.
En tout cas Gambie yàgg na am ay prix yoo xam ne.
Mooy Du loolu tax sax ñu naan waxi fraude.
Sénégal voilà.
Produit Gambie du ñëw ci réew mi.
Voilà, parce que lu bëri fa la yombe.
Waaw.
Suukar fa la yombe.
Mais wàññi
ay tomates yii nii yëpp.
C'est un effort louable quand même.
Voilà, c'est très considérable en tout cas.
Voilà.
Est-ce que du seen port bay suqaliku rek aussi?
Peut-être
Bah oui aussi.
Ah, gaa yaa ngay daw
seen port bi suqaliku na de.
Non, dañoo Dëkk baa dox. Li ñuy liggéey koom nga dox moo tax ñu arrivé ci lii. Mais yéen ñi seen koom tagga tembe kay moom mënoo leen wàññi kilo ceeb.
Mais bu leen fàtteen tam Adama Barrow daa bëgg a faluwaat de.
Waaw.
Loolu moom am na.
Instant bi dafa nekk ci wutub beneen mandat. Ah, ñi ngi waajal seeni présidentielle.
Wax nga dëgg, kon ñu ngi koy promo.
En tout cas Tribune nee na njëgug ciment ak engrais moom dëgg-dëgg Dafa war a wàññeeku réew mi. Thierno Alassane Sall, enfin naa ci ñëw ak Odia. Thierno gàddu nay document am de. Te nee na.
Waaye waaw.
Thierno nee na bi yoon moom day dem PGF.
Waaw.
Day dem kalaame ji.
Mais mooy dëgg.
Thierno nag mën na enquête daal, nekk na fi, nekk na fi ku yàgg enquêteur yu yàgg ya, enquêteur yu yàgg ya rek.
Non, yii ingénieur la, ingénieur, non, ingénieur la.
Waa mbaa dana am gain de cause nag.
Tey temps démb ya laa indi.
Non, c'est que Thierno Alassane ingénieur la.
Rick Hunter.
Day jël son temps, ingénieur la, xam nga.
Rick Hunter.
Thierno nekk na fi Rick Hunter.
Comme Assemblée nationale ga mu bokk lijjantiwul yëf yi kay.
Waaye
Moom
Moom mu lijjantil ko boppam.
waaye
mu jéem ko lijjantil boppam.
Dana baax.
Ca la Thierno samp na ba dëgër.
waaye day jël temps.
Samp na ba dëgër Thierno. Thierno nee na weesu na fa mu doon enquêté, weesu na fa mu doon kalaame, fi mu toll nii enquête ba bouclé na ko. Yore na ay document am, pôle judiciaire la ñaabar ñaabari kay jëm fa.
Mais dëgg la wax. Bu ñu téye Pape Mahawa Diouf kay ci mbir mi kay, kon kay nañ ko leeral, loolu mooy dëgg.
Thierno da koy leeral de.
Waaw, bañ a leeral suñuy 37 milliards, il faut ñu xam fu mu dugg.
Enquête na de. Ah, Thierno enquête na de.
Loolu moom mooy wax ja. Waaw, dina enquête kon ne dem def enquêteur.
Thierno enquête na de. Thierno enquête na de. Diggante FMI ak Sénégal, Tribune yéen kaay ñëw na ci, waaye Tribune yéen kaay ñëw na ci Soya Diagne bi nga xam ne dafa am retour de parquet, waaye dossier ba dafa am lu ca yees, ndax dossier ba ñu ngi cay tudd léegi Akhenaton, ndax nag sàkku nañu ñu daal fu ñu ko fekk jàpp daanaka indi ko daal. 6 mois de prison ferme le procureur sàkku ci diggante atte bi ñu doon atte Lamiñu Daaru ak Boy Dakar. Waaye ñi nga xam ni ñoom ñoo di SAMES, yéen kaay bi nee na ña nga daal takku ba dëgër fas yéene soobu ci grève ci réew mi. Yéen kaay bi di Le Soleil dafa daal di ñëwaat ci waajal gi ñu war a waajal dem Amérique ñun ñëpp. Fi mu ne takku nañ ba dëgër dem Amérique.
Incha allah.
Gouvernement bi nag, yéen kaay bi nee na moom it ma ngay waajal la nga xam ne moom moo di compétition bi, ndax chef de l'État engagé na gouvernement gi lépp loo xam ne warloo nag sunu gaynde ba bu ñu demee ci kàttanu borom bi fa nga xam ne moom moo di ca fële Amérique ñu def fa mondial bi nga xam ne dafa gën. Waaye l'info yéen kaay dafa ñëw ci info bu ma intéressé sax, ma man nag santé daf ma ñor. L'info nee na malade cancer yi ñu ngi dund lu metti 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 ci réew mi. Rawatina nag keroog ba nga xam ne tàqalal nañ leen hôpital Le Dantec ak tey. Nee na nag ñu ngi leen yebal fa nga xam ni moom moo di dalal jàmm, waaye foofee ñàkk yaakaar ci boppam sax lañ gën a dund. Kenn kii soxna sii faal malade bu cancer la, nee na octobre rose baax na, waaye sensibilisation bi ñu gën a war a def ci réew mi moom moo di jébbal malade yi cadre bu baax bu ni mën a fajoo. Parce que tamit bu nee Sénégal cancer daf fiy wér, jox ci taux de wér, dañu ne malade cancer du sein dañu ne faatu gi taux bi mi ngi toll ci ëpp na 55%.
Tous les cancéreux. Oui. Oui.
Waaw, léegi nag bu ñu nee léegi faatu gi daanaka yeggatul 5%, yeggatul 6% wala mi ngi ci 10%, yow boo ko amee da ngay gën a sawar ci faju gi.
C'est énorme.
Foofu la waxee mu ne sensibilisation gi, jébbal malade yi cadre bu baax ñu am soins yu digne war a mën a faju, nee na loolu daf caa gën. Waaye tamit docteur Maymouna Mané nee na hôpital Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ca Touba, hôpital boobu ma fàttali leen ni radiothérapie bi dalal jàmm lañ koy defee, foofu amul radiothérapie.
Ah ok.
Li ci ëpp ci cancer ba foofu lañ koy fajee. Fi mu toll nii ñu bari Ndakaaru léegi ak yeneen gox dañuy daw dem ca Touba ngir dem def fa li nga xam ni moom moo di paju gi.
Oui, les malades du cancer. Fan la ñuy jëm? Les ñooy les deux hôpitaux yu ñu koy def.
Waaye nee na bu jëlee patient yu ëpp la mu war a jël, parce que c'est normal mu jël ko, ndax ñaari hôpitaux kese mënuñoo gérer cancer bi ci réew mi. Nee na bu jëlee lu mu war a jël, machine bi dina bëgg toog benn wala ñaari fan du tàkk.
Day bëggee, ah oui, c'est normal.
Loolu jafe-jafe la ci réew mi. Sud Quotidien la ñuy daal di tàbbi. Yéenekaay bi nee na Assemblée nationale ni ki démb ubbi na session ordinaire unique bu année 2025 2026 ci Assemblée nationale. Stabilité la ñu gis ci wàllu continuité, waaye opposition yéenekaay nee na dugg nañ ca bureau ya. Les Échos yéenekaay daal di ñëw ci avocat Lat Diop yi nga xam ne nag fi mu toll nii ña ngay ñaxtu. Lat Diop daal saa bu ñu yeewoo akub ñaxtoom, Lat daal saa bu ñu yeewoo ñu ne na toog ñu bësaat ko.
Mais dañ ko war a bàyyi, loolu moom mooy dëgg. Dañ ko war a bàyyi mu ñibbi. Lat Diop amul lan lañ ko
Wax yi démb laa indi ndës
Ah,
fay téye.
ndësaan.
du moom kese sax.
Lat Diop est-ce que ndës ndësaan jàpp ko maam ndës ndësaan?
Waaw, dañ ko fa war a bàyyi mu ñibbi, amul luñ koy téye.
Du moom kese de.
Ah, ma woogu Les Échos
Moom kese.
Un an.
yéene kaay nee na Lat daal fi mu toll nii loo ci mënti dégg it saa bu ñu ne dañ koy bàyyi ñu desaat ko. L'Observateur dafa ñëw li ma doon wax sànq mi ngi nii. Sall ngaari dañu ne dañu ko bëgg a yóbbu Assemblée nationale toppee ko haute trahison. L'Obs mu ne dëgg la, dëgg la de, ay rôle décisif yoo xam ne Assemblée nationale mën na ko ci am, haute cour de justice mën na ko ci am, parce que yomb na ñu député yi ne dëgg la nañ topp Sall, yomb na tamit Assemblée nationale nangul ko parce que majorité moo fa nekk. Waaye L'Observateur nee na bu ñu ko defee ba noppi obstacle constitutionnel day daal di taxaw, mais bu ñu ko defee ba noppi tamit yeneen obstacle yoo xam ne ma nga laalee ba bitim réew loo xam ne Sénégal da ko xaatim dafa daal di taxaw. Yéen kaay bi nee na nag fi mu toll nii bras de fer boo xam ne kenn xamul fu mu jëm lañ nar a jublu, waaye loolu ci wàllu justice la nar a tàbbi. Bés bu yàlla sàkk dinañu génnal article bu bees, dinañu génn arrêté bu bees, dinañu génn arrêté bu nu defoon diggante Sénégal ak bitim réew. Temps L'Observateur nee na sàcc ndënd bu yombet fi mu toll nii tëgg ko lay daal di jafe ci kàttanu borom bi ci coowal Sall gii. L'Observateur daal di ñëw ci Soya Diagne mi nga xam ne am na Beneen plainte boo xam ne nag fekkiwaat na ci bosam. Olof Njaay Olof
Li mooy mode opératoire bi quoi. Li lay woo ci dara. Après comme li lay wooyee dëgëru. Boo demee ba foofu ñu andi yenn affaire. Comme ni ko defee ci Badara Gadiaga ak ci Abdou Nguer ak ci ñeneen.
Ah.
C'est ça.
Olof Njaay daal nee na boo tëbee tab ci dal cib xal, dese na la beneen tëb.
Da ngay tëbaat. Way.
Te sooyee nag dese na ko beneen tëb ci kàttanu borom bi. Bor baa ngi ci daanaka 19 million boo xam ne waaja ci boppam moo dox ba nga xam ne moom moo di sûreté urbaine kalaame ci plainte boo xam ne defoon na ko. Plainte boobee mujjul woon fenn. Yéen kaay bi ne nag mi ngi tegu jamono ji ci ndoddam. Vox Populi nee na Sénégal ak ca Washington, Sénégal ak FMI daal dinañuy waxtaan. Nee na yokk nañu jéego, waaye jéego yaa lan.
Non, dañuy daagu kay ngay wax.
Ene dafa lan yow gaawul daal, gaawul daal.
Dañuy daagu.
Ñi ngi engagé nag ubbi beneen page bu yees boo xam ne dinaa ci ñëw léegi ak ki nga xam ne moom moo di Le Quotidien xëy na ci. Waaye fi mu toll nii gouvernement gu Sénégal nag dafa bëgg a nekk daw la nga xam ne mooy dictat bailleur yi, ndax bailleur nag dafa mel ni daanaka dañoo xoj Sénégal, mel ni daal ku bëgg a ngerosloo réew mi, def la leen saf ci réew mi. Loolee la gouvernement bu Sénégal bëgg mu dakk abadan. Le Quotidien daal di ñëw ci FMI mi nga xam ne nag jël na temps ci lépp. Yéen kaay bi nee na FMI yàkkamtiwul de diggam ak Sénégal. FMI yàkkamtiwul de, ne dafa jël temps ci li nga xam ne moom moo di waxtaan bi. Directeur général ba daje nag délégation bu Sénégal ci réunion boo xam ne amaloon nañ ko, waaye ayu bés bii du ñëw institution bi dina daagu fii ci Sénégal, rawatina ki nga xam ne moom moo di directrice bi, moom madame Georgieva sax, moom moo xam ne ni négociation yi dañ ko gën a yokku ayu bés yi nu jëm. Fu muy mujjee Thier?
Ngay lan ngeros?
Thier, waaw, da ngay yaros.
Nga ne ngeros. Mais ngeros boo ngeros ngeros mu tane. Xam nga ngeros deux pas avant la.
Ah.
Mais deux pas arrière. Xam nga fecc bu ñu naan bilaay sarax duuduule.
Bilaay.
Sarax duuduule. Est-ce que yaa koy fàttali?
Ba ban fecc?
Bilaay sarax du duule.
Boobu mooy da ngay fecc dem ginnaaw rek.
Grand Thier, grand Thier, tout ça.
Loolu moom ban la? Loolu rëcc na ma de.
Benn fecc la boobu Yacine xam ko. Bilaay sarax
Déedéet.
Non, boobu neexoon tànk la.
duuduule. Bilaay sarax duuduule. Di fecc dem ginnaaw rek. Ba génn géew bi.
Grand Thier, sur ça dafa ñëw ci lii ñi nga xam ne nee na mi ngi yëngu de Sénégal digganteem ak FMI daanaka tex tex may ree boo moytu léegi mu am ca. Waaye plainte bi nga xam ne laal naa mbiru ASER ba ak nga xam ni itam moom moo di AEPO, Thierno Alassane Sall tey gàddu na ay document am. Thierno mayewul dara, ma nga fas yéene dem fa nga xam ne moom moo di pôle judiciaire financier. Le Point Actu dafa daal di ñëw ci coowal Sall ngaare lam tooro ak li nga xam ne moom moo di waa PASTEF, ab projet boo xam ne teg nañ ko ngir fas yéene ñaabar ñaabaree Sall haute cour de justice. Projet boo xam ne Guy Marius Sagna moo ko daal di gàddu, waaye Sall jël na ay devant am, APR jël nañ ay devant am, nee nañ bor bi moom nañ ko wane. Document bi wane ni bor dafa am, nañ ko ni fàng ñëpp gis àtte.
Na leer naa ñëpp a gis.
Nee nañ na leer naa ñu APR ñoom loolu la ñu wax. Yéen kaay bi daal di ñëw nag ci l'enquête dafa daal di ñëw ci nga xam ni it moom moo di DG bu Harmattan Sénégal, li mu wax ci daanaka rek lu metti yi nga xam ni it mi ngi daal di am ci wàllu bindu téere, waaye itam nees ko doxalee ci réew mi. Dossier bi nga xam ne dañ ko dippee Soya, loolee la Libération yéen kaay ñëw nee na ay du yam ci boppu boroom. Dossier ba nag mi ngi laal ab rwandaise boo xam ne dañu ne coowal viol da ko daal di laalee. Laale it ab autorité bu mag ci réew mi. Coow li mooy boobaak léegi turu autorité bi moom génnul.
Aywa.
Waaw. Nee na nag ab vidéo bu laalee 56 secondes moom lañ def ci TikTok. Te ci vidéo boobee dañuy wax ci wàllu viol, laale autorité bu mag ci réew mi, waaye laale aussi benn xale bu jigéen boo xam ne ab rwandaise la. Libération yéen kaay nee na gannaaw Soya Diagne et daal dinañ ci tuumaal nag ka nga xam nit moom moo di Akhenaton, waaye ci dossier bi tudd nañ ci koo xam ne ala xam la x la doon. Daanaka dossier bi dootul ñaari nit, waaye dossier bi dafa laal ñi nga xam ni it ñu bëri lan. Bamboula bi bëggoon naa ci ñëw ci district ak bu comité bu district développement bu sanitaire bu Bambey, dinaa ci ñëwaat xam naa peut-être bu ko yeneen yéen kaay ñëwee, parce que lu am solo la. Waaye dañuy jeexalee ak Odia. Grand Thier daal takku na ba dëgër. Def na ay daal yi nu mu tudd, bul ma loqi.
Bu mu luqi.
Bul ma luqi, waaw.
Bul ma luqi. Bul yu weex taal la def.
Yu weex taal.
Maye na bleu bu saf sàpp, moom chemise bu bleu, def pantalon bu bleu.
Bu la Mitterrand moom daal la sol moom.
Da document yi bëriwul.
Déedéet.
Ba document yi bëriwul te enquête bi yokkal document yi Thier.
Kon moom it ay enquête.
Waaw.
Booy dem tey.
Waaw.
Tey lay dem.
Waaw.
Thierno Alassane Sall.
Ba joxe na dat, joxe na dat.
Suba.
Ah, tey suba lay dem.
Tey ci suba
Léegi Thierno, document yi moom foog mu yokk, parce que Odia lii mu la defal nii benn document bi lii dafa tuuti ci enquête bi ni mu enquête na réew mi rek.
Dafa mel ni benn feuille rek la yor. Ay.
Non, dafa bëgg insister ci dossier yu bëri yi xaar te kenn lijjanteegu leen.
Waaye dossier OFNAC bi nag, OFNAC nag moom, mais OFNAC bëri na dossier ah.
Gisoo OFNAC, gisoo beneen bi nekk à côté.
Waaye njiit la moom ci kàttanu borom bi fan yii Le Témoin nee na boo moytuwul kin ko defal nii day jug.
Dañ koy tëbal. Day jóg dem.
Le Témoin nee na njiital OFNAC dina jug, keneen moo fay toog.
Keneen toog.
Waaye nee na procureur ci boppam Ibrahima Ndoye Boo moytu daal siisam ma ngay biiju.
Ah.
Ah, nee na daal jóg la gën a jege que toog.
Ko toog.
Waaye nee na police, gendarmerie aussi day am ay coppite fan yi.
Non, réew mi ñu nar a jóg ñoo bëri de.
Ah,
Ah.
Li xew nii suñu kanam.
dina yëngu.
Ñun nag.
Aywa.
Ñu bëri dinañ jóg.
Ñun nag.
Non, xam lépp wax lépp baaxul.
Baaxul de.
Ba suba ak jàmm.
Non, ñun dañuy dem feneen, ñun feneen dañuy cukk.
Man fi tey fi xool ba nu qualifié ba tey sama xel maa ngi Amérique.